Ci Télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru diggu bëccëg gi ak ponk yi ca gën a fës lu jëm ci wàllum mbënn mi. Fi mu ne nii dafa fees dell ci Ndakaaru ak li ko wër, foo ca dalee jàmm gën jàpp Sicap Mbao, askan wa génn nañu mer ba futtu. Route nationale ba sax dañ faa taxaw ne dem ak dikk mënu faa am na mu waree. Seeni gox, seeni makkaan, lépp soobu ca biir ndox ma, tere leen ñu génn doxi seeni soxla. Kër Massar itam lu mel noonu la ñuy dund. Dëkk bu ñu naan Alaaji Paate wala gox unité 14 3 ak unité 9, ñoom ñëpp ñu nga ca biir ndox ma. Askan wi fi mu ne nii ànd ak njàqare. Lu ci demee itam ni Caaroy noonee la fa mel, jàmm gën yëmbal, route de Boune, gox yi bëri na, daañ ci dugg ci biir xibaar yi. Beneen ponk, mbokk yi, muy mbas mi ak tolluwaay bi. Juróom-ñaari doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan bi sub tey ji. Li bees ñi amee mbas mi ñi ngi ko xayma ci 187. Daañ ci dellusiwaat ci biir xibaar yi ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye. Dañ koy defee bés bu ne ca ministère de la santé. Ñi amee doye di roño tey, ki xam-xama màcc jëm ci wàll wi ne ñoom fi mu ne nii buñ defu ndànk mbas mi dina leen sonal. Moom docteur bi wax na itam, moo xam ne moo jiite, ngeen baal ma, service néphrologie foofee ci hôpital Aristide Le Dantec, mi ngi sàkku rek nag ci ñooñu ñu dem ñàkku ji. Bu fekkee ne sax ñetteelu dose bi mën naa am bay boo ñu defi ko, ndax dafa gis ne loolee day lu baax ci ñoom. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu biir réew mi, jamono ji ñuy waxee ma ngay gisee ak parti politique yi, loolu nag ngir waxtaanee caution di koppar yi ñu fas yéene joxe ñoom ñi nam ma samp seen ndënd ci élection locale yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Lu jëm ci wàllum caada, niñ koy defee aljuma bu jot, Ibou Diouf lañ ci fas yéene àndal. Tey nag mu def taxaw seetlu ci daal loo xamante ni si am na solo, muy kasak. Kasak nag, xam ngeen ne gune gi bu duggee néegu góor bay waaj a jeexal ci lañ koy amal ci guddi lël ba suy waaj a jeex. Ñoom nag kasak loo xam ne lu nekk ci suñu aada la fii ci réewum Sénégal. Même naam sax am na gox yoo xam ne ñoo ngi ko fay dundal, waaye yenn ci ay diiwaan moom dafa tàmbalee réer. Tàggateeram ak coupe du monde beach soccer, Sénégal mooy tase ak Uruguay jamono ji ñuy àddoo. Daañu ci dellusiwaat ci biir xibaar yi di ci yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ngeen taaxee lu ma ñëw léegi ñu faram fàcce. Aywa, sunu gaynde Sénégal yi door nañu Uruguay 5 bal ci 1. Rugby, coupe du monde la bay am foofee ca diwaanu Russie. Sànq ba tey ña nga doon ca jongante ba, kon jeex na. Sunu gaynde rugby am nañu ndam, ñu leen di jaanal yeneen yi ca des itam ñu am ci ay ndam. Ñu des ba tey ci xibaaru diggu bëccëg gi, wax itam ci leneen, muy lu jëm ci wàllu mbënd mi. La ko dalee jàmm gën Sicap Mbao jàpp Kër Massar, askan wa ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk jàmm gën Sicap Mbao tey dañoo xëy di ñaxtu. Route nationale ba sax lañ taxaw ne woto du dem, woto du dikk, seeni makkaan ak seeni gox lépp nga soobu ca biir ndox ma. Ñu ne nag lii bi nu koy dund dafa yàgg, te tey jii itam dafa metti ca Kër Massar itam lu ni mel lañ fay dund. Unité 14 3 ba jàpp 9 ak itam gox bu ñu naan Alaaji Paate, loolu yëpp askan wa ña nga ca ndox ma. Caaro yi itam, jàmm gën, yëmbal, route de Boune. Kon daal mu mel ni mbokk yi, ci suba ba tey mi ngi taw tëw a dakk, waaye banlieue bu Ndakaaru gox yu bëri fi mu ne nii askan wa ña nga ca ndox ma. Gis ngeen ko noonu, askan wu mer la ba futu, bëgg ñu jàppale leen, ndox mi abal leen la ñuy dund ne ñu metti na. Gis ngeen ko noonu, fa ñuy def ndox ma fees na bay wala ngaan di wal di duggaat ca biir kër ya. Askan wi ne nag ba boo rek nguur gi jàppale leen, lu ko may tey lu bëri daana tagga tembe, bokk na ca dem ba ak dikk ba. Daan ci ñëwaat ci biir xabaar yi bu nu ko jot gi mayee ak Marcel Maron mënu yebal ca diwaanu jàmm gën. Ñu wax itam ci leneen, muy Kédougou ak itam liggéeyu Promovilles. Nee ba ñu ne taxawal nañ ko ba léegi 2 weer a ngi nii, ñoom ña ngay xaar, gisaguñu dara. Askan wa nag dañoo joxoñ baaraamu tuuma nguur gi ne daal dafa gis ak càggante ci mbir yi. Duñ ci sori, dañuy dem ca diwaanu Kédougou fekki fa Ibrahima Jabaxate.
2 weer ginnaaw lancement officiel travaux Promovilles bi ci diwaanu Kédougou par président Macky Sall, chantier yi dooraguñu ba léegi. Machines yi ak engins yi ñu indi woon pour tàmbali liggéey bi, yóbbuwaat nañ leen ci yeneen i bërëb. Loolu moo waral sax kii di njiit comité pour la réalisation Promovilles bi ci diwaanu Kédougou yëkkati kàddoom di ñaawlu situation bi ni mel.
Dañu am déception parce que lancement président bi bu mu ko defee, dañuy kontaanoon, dañu ne ah, le lendemain dinañu commencer travaux yi pour que vraiment ñu mettre les populations ci ay conditions yoo xam ne dina leen permettre ñu mën a vaquer à leurs occupations. Mais au finish, vraiment gis nañu vraiment affaire bi, dañu def lancement bi rek et matériel yu fi nekkoon yëpp jël nañu leen yóbbu leen. Déception la ñu am nag, vraiment dañuy am déception dëgg-dëgg nag.
Même gis-gis la coordonnateur forum civil bi ci Kédougou am, te mu ngi gën a ñaax autorité ñu amal suivi projet ak programme état yi.
Dañoo jaaxle, dañoo foogoon ne comme niñ ko waxee vraiment tournée économique la, mais dafa mel ni nuroo na léegi ak tournée politique. Bu ko defee moom vraiment Promovilles bi, Kédougou dafa bokk ci Sénégal, te en plus maintenant ville vitrine la, parce que ñi jógee Mali, ñi jógee vraiment Guinée, Kédougou la ñuy kii fële. Au moins bu fekkente ne capitale régionale bu ñu demee ba finalement am Promovilles bi, dina tax ba vraiment Sénégal daal au moins ñu respecté ko.
Bi ñu jokkoo ak ñenn ci service technique yi, yaakaar nañu daal ay jafe-jafe yi ñu nemmeeku ci ay procédure ñoo waral yeex a tàmbali Promovilles bi fii ci diwaanu Kédougou.
Ibrahima Jabaxate ca diwaanu Kédougou, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax itam ci leneen ponk bu ñu leen junju, mbas mi ak tolluwaay bi. Tey jii 100 doomu aadama ak 87 ñoo ko amee, juróom-ñaari bakkan des na ci. Loolu nag ki ko xamle di docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention ca ministère de la santé. Bu weesoo loolu itam, ñu ne askan wi ñu ngi wéy di ñàkku ji, ndaxte bañ tàmbale ñàkk yi ba léegi toll ci 1 130 000 ak lu topp dem nañu ñàkku ji. Ñi ci ñàkk seen bakkan nag ci mbas mi, biñ ko xaymaa ba mu duggee ci réew mi 2 fan ci weeru mars ba suñ joon yàlla tey, ñu ngi toll ci 1648. Ñu des ba tey ca ministère de la santé ak ñi am jàngoro ji ñu naan doy di roño wala insuffisance rénale. Ñoom nag nee ñu Covid 19 bi sonal dina bu leen sonalee wala boog bu leen jàppee mën na leen a sonal, ngeen baal ma. Loolu nag yoo xam ne di docteur El Hadji Ka, nekk chef service néphrologie ci hôpital Aristide Le Dantec, moom ma ngay sàkku rek ci ñi nga xam ne ñoo amee jile jàngoro. Mu ne sax ñetteelu dose bi wala mooy ñetteelu ñàkk bi, su mënta ñàkk mën nañ koo jël. Ñu teewlu ko.
Vague bi amoon nañu 300 ak presque 50 malade dialysé chronique entre Dakar, Ziguinchor ak Thiès. Ci seen biir 100 yi defoon nañ test Covid. Ci 100 yooyu defoon test Covid bi, maanaam 11 % yi amoon nañu déjà feebar bi. Léegi loolu nag war nañ ci bàyyi xel, parce que ñun dañoo anticiper woon au niveau de Dakar, ñu def service de néphrologie, ñu def benn unité Covid pour les patients insuffisants rénaux yu ñu war a dialyser. Boobu ak léegi nag, jusqu'au 14 août, dialysé nañ fa 90 malade. Donc def nañ 417 séances de d'hémodialyse pour 90 personnes, donc ñeenti fukki, non, 90 hémodialysé. Malheureusement, ci 90 nit ñooñu nag, 21 fa ñàkk nañ ci seen bakkan, ce qui fait que benn taux de mortalité bu 11 %. Xam nga loolu dafa bari. Malade yi ñu amoon ñu vacciné wu, bi ñu amee Covid bi, vraiment forme yu légère la ñuy def. Vraiment la plupart du temps forme yu légère la ñuy def, parce que et puis vaccin bi ak lu ñu ci mënti wax, ñun ci en tout cas li ñu ci jàngat ak li ñu ci gis, vaccin bi il est bien toléré, parce que sur 500 malades yi nga xam ne 500 yi nga xam ne ñu ngi koy dialyser à Dakar, presque les deux tiers, maanaam 350 yi vacciné nañ. Ñi vacciné wu vraiment dañoo anticiper woon. Ku nekk kuy vacciné ñu defal la fiche de suivi pour recueillir effet secondaire bi. On a remarqué aucun effet, amul benn effet.
Aywa, ñu des ba tey ca ministère de la santé ak Gora Khouma, benn ci kuréelu dawalkat yi. Moom it ma ngay sàkku rek ci ay naataangoom ñu dem ñàkku ji. Moom lam ca teg rek ne mbas mi laal na leen bu baax a baax ba ñu am cay jafe-jafe. Moom it mu teewoon ca ministère de la santé, ñu teewlu ko.
Li ëpp importance mooy ñàkk yi. Nañ ñàkku ñun ñi, ñàkk suñuy wax suñuy membre ñu ñàkku ji, mais nañ njaboot gi aussi ñàkku ji, parce que ñàkk yi dafa bokk ci liy sauver mbir mi. Comme nag ñun suñu transport, mën naa wax ne presque yàqu na, te li ci ëpp li ko yàqu, Covid 19 moo rey transport. Te ñun xam nañ ne Covid 19 virus la boo xam ne day dox, te kon ñun ñooy ñoo leen di ñoo yóbbu nit ñi. Kon dafay tekki ne ñun aussi ñoo yóbbu virus bi. Kon ñun ñëpp Nañu jëfee recommandation yi te suñuy partenaire muy passager yi, rôle bi ñu am ba di ko jëfee, nañ leen ko wax, yeddaal leen, yedd suñu bopp, yeddaal leen, te xam ne ñun ak ñoom benn lañu. Feebar bi nekkul fi kenn. Feebar du politique, feebar yi wàllu wér-gu-yaram la. Wér-gu-yaram nag, kenn ku nekk war na cee xar sa tànk tubéy. En tout cas, li wéte wóor mooy ñàkk yi moom nañ ko farataal, takk masque yi te ni mu waree. Masque warul muur bakken rek bàyyi gémmiñ, warul muur gémmiñ bàyyi bakken bi.
Ñu des ba tey ci coronavirus ci diwaanu Mbour Géej. Moom CTE di bërëb yi ñuy fajee aji tawat ji tam am fii ci Ndakaaru, lu ci mel ni Fann nee ñu amu fa, ba tax na sax ndaw yi askan wa di ñaawlu lu ni mel. Ña ngay sàkku rek ñu taxaw fa leen, ñu tabaxal leen ab hôpital boo xam ne niveau 3 lay doon foofee ci diwaanu Mbour Géej. Dañ ci ànd ak Abdourahmane Diallo ak Mamadou Guèye.
Mbas mi am doole lool ci département bu Mbour, teewul amul centre bi nga xam ne ci la ñuy faj ñi am feebar boobu ci hôpital bi.
Mbour war na am centre CTE boo xamante ni pour malade Covid yi ñu leen di ber, mais malheureusement da ngay gis benn salle d'urgence boo xamante ni néeg sax moo ko ëpp, fa la ñuy ber malade yi fe am Covid ak ñi amul Covid. Malheureusement ñu ci bëri mën nañ fa amee infection, amaat ci Covid. Di profiter aussi di wax population bi que ni la maladie am na, feebar bi am na, ñu nañ ko moytu. Luñ ko mën a moytoo rek nañ ko moytu, parce que takk masque rek wala vacciné wu warul tax nga ni affaire bi du ma dal.
Mbour waa yooyu nag di ñaawlu jafe-jafe bi nga xam ni hôpital Mbour mu ngi koy jànkonteel. Li ni mel sax a tax ñu bëgg ñu amal fa jumtuwaay wérgu yaram niveau 3.
Waroon nañ fi mën a def hôpital boo xam niveau 3 la, comme mu tal ni hôpital régional bu mag, parce que boo xoolee ñi wër Mbour yëpp, Mbour la ñuy faju see. Autoroute péage beeg yëpp, malade détail accident bu fa am yëpp, Mbour la ñuy ñëw. Donc dañuy lancer appel autorités sénégalaises yi, le ministre de la Santé, le président de la République du Sénégal, mu xoolaat hôpitalu Grand Mbour, ñu jéem ko équiper ci matériel, muy ambulance, muy ay matériels médicaux, ñu yokkaat salle d'urgence bi.
Di ab doléance bi nga xam ni joriñ bi yor wàllum wér-gu-yaram waxoon na ni dina ko matal. Abdoulaye Diouf Sarr di xamle ni am na ab projet hôpital bi ñu jagleel Mbour.
Abdourahmane Diallo, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Dem ci diwaanu Saloum, poste de santé bu Coofak foofe nag ca Kaolack Ndangaan, ñu ne dafa nekk daal xaw a màggat ba xubbidaas ba dañ bañ ko sax ba miir bu ko wër daanaka amu ko, te itam li muy faj ci doomu aadama daanaka ëpp nañ 1000 wala itam ñu jege ko. Ñu ne defar baak defaraat sax, askan wa ak ña dëkk ca gox ba ñooy jug xar seen tànku tubéy di ca def la nu mën. Tax na ñuy sàkku ci kilifa yi ñu jàppale leen ca bërëb boobile ca Saloum. Ko fa togal Groupe Futurs Médias, Pambay Diaw la ànd ak Fally Gueye ci caméra bi.
Bu màggat, am ñetti salle, ay lits hospitalisation yoo xamante ni melokaan wi doy na waar. Loolu moo nekk xar kanamu poste de santé bu Coofak. Bâtiment boobu nga xamante ni lu toll ci 1000 ci ay nit dañ fay ñëw di faju si, buñ sukkandikoo ci agent de santé ya fa nekk. Jamono ji melokaan wi doy na waar lool.
Case baa ngi nii, léegi def nañ ko poste de santé, mais gis ngeen ko ni mu aéré, muré wuñ ko. Man mi matron la, mais mënu ma fee liggéey sama liggéeyu matron parce que amuñ salle d'accouchement, amuñ fi nga xam ne itam fi la ñuy recevoir jigéen ñi. Palu bi si buru bi ñëwee, surtout heure yi nawet, dañuy nit ñi di leen di dugal ba dootuñ am foo xam ne foofu lañ leen di def.
Ngir rek ñu mën a def seeni évacuation, lu ci ëpp taxi moom la ñuy jël.
Parce que boo fi évacuer malade, balaa ngay jël, il faut que nga dox, parce que fii oto yombut fi. Da nga dox daw ba ca tali ba dem jëli lu ko andi, wala ambulance bi balaa mooy ñëw rek, loolu presque dafay jël temps. Ñun daal bëgg nañ ko ñu si dimbale.
Lépp loo xamante nii rek def nañ ko ci poste de santé boobu, bonne volonté yi ñoo ko def, ñi dëkk ci quartier boobu di ko naqarlu.
Li ñu dese nag fi mu ne nii mooy tabax, def li ñu war, li war ci poste. Loolu la ñuy tàllal loxo gouvernement bi. Équipe bi nga xam ne ñoo yore kaas bi ak xale yu góor yi nekk ci koñ bi di liggéey ak ñu liggéey yëpp, mool yi ngeen gis ñoo ko fi def. Peinture yi ñoo leen peinture, bunt yi ñoo leen defaraat.
Agent de santé yu poste bu Coofak doon jël ay plante ci mouvement Ànd Defar Kaolack, ñoom ñu ngi woo autorité yi ñu dimbali leen ci seen poste de santé bopp.
Aywa, ñu wax itam ci leneen ak jëwriñ bu ñu denk bàllu biir réew mi. Jamono ji ñi àddoo, mi ngi waxtaan ak way politique yi, muy parti politique yi, ngir xool rek naka la ñuy def ci waxtaane caution, maanaam li ngay joxe. Loolu nag mi ngi soxal ci ñi namm daal di samp seen ndënd ngir bokk ci wotey gox yeex gox goxaan yi. Lu jëm itam ci leneen muy càmbaraat liste électorale yi, kii jiite Sénat moom nag tey ji ci aljuma ji Dina amal ay bëccëgu nemmeeku ci ay commission yoo xam ne ñu ngi fi ci département bu Ndakaaru, Pikine ak Kër Massar. Loolu nag la ñu bëgg rek mooy fexe daal ba xoolaat mbir yooyee ak itam rek lu jëm ci révision, maanaam càmbar liste électorale yi, waxtaan ak itam diisoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci commission administrative yooyu lee. Daañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jataayu xibaar. Ñu des ba tey ci xibaaru diggu bëccëg yi, doxantu ba bët saalum réew mi. Foofee càccu jur moo fa am, sonal lool askan wa fay dund. Ñu ne yamuñu ca, foofee ca diwaanu Karantaba, sàcc ya ñoom dañuy ñëw jël seenu jur ba noppi itam yor seen i ngànnaay boole ca xuppaate. Ñu ne ba ca mujj lu toll ci 40 ci jur gi jëlees na ba noppi itam danoo taxaw takku ba dëgër, foqati alali askan wa. Loolee la ñuy mettitlu. Gëstu bi dañ ci ànd ak Bakary Konté ak Khali Diamé.
Bëri na ay sàccum jur yoo xamante ne ñu ngi ko amal fii ci village religieux bu Karantaba, nekk dëkk bu mag boo xamante ne bés bu nekk askan bi ñu ne dina am ay sàcc yoo xamante ne dañuy ñëw sàcc seen jur daal koy yóbbu.
Lu fi nekk xam nga 40 bête, 40 têtes béy na yóbbul si yow. Loolu yi gannaaw yaakaaram si loolu la nekk pour mun a am ne du mun a jaay, am leneen lu mu koy soxla, beneen soxla mu ngi ko faj, nga jëlee yóbbu. Wax dëgg la, metti na. Métit boobu ak nakar boobu ak jaaxle moo ngi tax taxaw fii. Luñ ko kenn ku mënu ko dindi ku dul nguur gi moo ñu ko mën a dindal. Ak façon bu mu ko mën a dindee nag, d'accord nañ, mais ñun dañ bëgg a sàcc bi jeex suñu gox. Ñu am ne ñu borom nag yi, ñun borom nag yi ñu mën a tëdd nelaw, xam ne suñu alal bi mu nga en sécurité. Mais bu dee suñu alal nekkul ñun fa am personne, ñun fa nekkuñu en sécurité, parce que ku nit bu ñëwee sa si bu sa alal, boo fekkee amoo aar mu nga yëngu, mun na la rey la, yóbbu sa nag. Kon yow na yow en personne nekku en sécurité. Kon loolu moo suñu nakar loolu.
Éleveurs yooyu nag bëgg gendarmerie bu Saamine daal di jouer rôle am pour nag ñu mën a freiner phénomène sàccum jur fii ci département bu Goudomp.
Suñu alal yëpp lañ fi sekk si bàyyi suñu ay jur lañ ko yóbbu Tanaaf, foofu lañ koy reyee, foofu lañ koy jaayee. Loolu mën nañ ko wax, mën nañ yuuxu loolu ba ñëpp dégg ne ñun suñu sàccee nekkuñu fenn bu dul Tanaaf. Non nga liggéey sa nag, nga toppatoo ko ba mu dem ba solo fi mu la war a jariñ, nit ñoo yëkkati ko yóbbu, daf laa sonal. Nguur gi moo ñu mën a aar. Day ne mu aaruñu, mais suñu bien itam rôle am la si la bokk pour mu aaruñu, mu aar ko. Parce que bu fekkee ne ñun ñëpp dañuy yow ku nekk bëgg a fajal sa bopp rek, loolu leneen lay jur.
Population yi nag di ñaawlu, ñu ne sax am na benn réseau bu mag trafic sàccum jur bu am fi ci diwaan bi. Ñu ne sàcc yooyu sax dañu yor ay gànnaay, maanaam ay fetal yoo xamante ne parfois sax dinañ boom ay nit. Mu nekk loo xamante ne éleveurs yi di ko ñaawlu. Ñu bëgg nag autorité compétente yi si nu mu gën a gaawee ñi daal di réagir ndax musiba bañ a am fii ci diwaan bi.
Bakary Konté, ñu lay sant bu baax di la gërëm. Askan woy jaar diggante Kër Martin ak Waxal Jàmm, ñu ne daal bu ñu moytuwulee fii ak rek ab diir, seen naqar na leen dëddu ci lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi. Du samay kàddu, ka ñu fa toogal ci diwaanu Siin moo ko xamle ne ñu am ndaje ci la njëkkatee yile kàddu, joxe rek nag daal ay dige yoo xam ne bokk na ca ka ko wax mooy Thérèse Faye di maire bu Jaareer. Ñu ne nag daal nañ xaatim ab convention ak ñoo xam ne dañuy tabax yoon wooye ba noppi itam di ko toppatoo ca diwaanu Siin. Kañ fay fekk Aminata Goudiaby la, mu ànd ak Abdou Karim Bey ci caméra bi. Ñoom ñaar ñoo toggal Groupe Futurs Médias ca Siin.
Xam ni nag ñoom ñooy jaar ci yoon wi jóge Kër Martin wutali Waxal Jàmm, mën nañu dalal seen xel. Yoon woowee nag nga xam ni guddaayam toll na ci 27 kilomètres te mu romb commune yi di Tataguine, Jaareex, Ngayoxem ak Patar Sine. Bu yàggul dara daañu ko defar. Autorité yi nag jël nañ ci ay engagement.
Engagement chef de l'État kenn du ko naataableeti ci loolu. Xëy na nag liggéey bi am na yéexaay bu ci amoon. Loolu aussi ñun maire yi jaaxaloon nañu torop. Ba yàggul dara dem nañu Mbagnick Ndiaye, man mi def réunion ak monsieur le ministre directeur de cabinet du président de la République Macky Sall. Ñu def réunion virtuelle aussi ak ki nga xam mooy monsieur le ministre Mansour Faye. Ñu xamal ñu ne ñu liggéey bi lañ ne dugal nañ ko ci programme d'urgence boo xam ne dañu ciblé ay yoon yu bëri ci biir Sénégal, dugal nañ ko ci.
Commune Jaareex ci jëmmi boppam nag bëri na ay piste de production yu fa nekk, waaye am na ci yoo xam ne nag dañu tàmbali di yàqu. Moo tax nag waa commune ba fi mu ne recruter ay ndaw yoo xam ni ñoom ñooy toppatoo yoon yu ni mel. Loolu nag mi ngi aju ci benn convention boo xam ne dañ ko signé ak waa Fonds d'entretien routier autonome di FERA.
Ay jeunes yoo xamante ne tey.
Dañoo war a def liggéey boo xam ne mooy entretenir piste yi nga xam ne ñoo am ci commune bi. Mais piste nag boo ko defaree day laaj entretien, moo tax tamit mu xalaataat que FERA war nañ ko renforcer pour ñu mën a entretenir yoon yooyu. Leneen li nga xam ne aussi moo ci am solo, à part désenclavement bi nga xam ne moom lay def ci commune bi, dañuy permettre ay ndaw ñu des seen gox di liggéey seen liggéey ci dëkk bi.
Ne ñu nag projet bii nii soxal na lu ëpp 300 commune rurale ak urbaine yu nekkee ci Sénégal.
Formation cantonnier mooy ay jeunes yoo xam ne dañ leen di jël fii ci biir dëkk bi, jox leen matériel. Chaque jour ñuy xëy ci yoon yi, bu amee ay yàqu-yàqu ñu daw ñu commencé ko réparer balaa yàqu-yàqu yi di jéggi dayoo. Comme ni ñu ko defee Jaareer, noonu leen ko defee ci commune yu bëri pour gën a faciliter accès population yi. FERA moom mooy génnee koppar yi, waaye commune bi mooy recruter, centre de formation bi ñëw former jeunes yi.
Ci commune bu Jaareex rek 40 ndaw formé nañu leen ngir ñu def liggéey bu ni mel, te dañu leen signer ay contrat yoo xam ni at lay durer te dañ leen di fay salaire yu baax.
Aminata Goudiaby, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax itam ci gëstu bés bi mu soxalu jëm ci wàllum caada. Ibou Diouf taxaw seetlu bi ci kasak la ko defee. Kasak nag xam ngeen ne gune gu dugg néegu góor lañu koy defal. Guddi ga ñu dajale njulli yi, dajale itam mbokk yeeg am di jàmm yi waxtaan. Ñu ne ca néegub góor boobee ñu yóbbu gune gi, daañu ko fa jàngal àddina. Kasak itam nekk lu bokk ci suñu taarix. Dañ ci ànd ak Ibou Diouf ak Sidi Thiam.
Dugg néegu góor di xew-xew bu am solo lool pour waxambaane. Loole nag ñu ko doon faral di màggal ci ay jamono. Ñoo ne nag ba léegi am na dëkk yoo xamante ne boo fa demee am ñuy sàmm bu baax a baax noonu loolu. Bu weesoo nag tàggat bi nga xamante ne doon nañ ko amal ci néegu góor, doon nañ amal yeneen xew-xew, bokk na ci kasak.
Li tax kasak ab amatul mooy waajur yi ci seen bopp ñoo fonkatul cosaan, parce que ñàkk fonk cosaan moo waral tey li nga digg dégg lépp ci jamono. Ay agression, sàcc, ah fen yu bari, wor, yooyu yëpp day parce que bu njëkk war mënut a am, parce que ki nga bokkal bu mu gudd doo bëgg mu xas la ëllëg, te boo defee gàcce boo ëllëgee dañ lay xas.
Dana leen jàngal jom, dana leen jàngal fulla, dana leen jàngal ngor, dana leen jàngal aussi nan ngay nekkee koo xam ne kii moo la mag, maanaam sa kilifa. Yooyu yëpp dañ ko daan jàng ci biir mbaar yi. Te lu mel nii rek moom mooy tax gone xam fi muy teg tànkam.
Waaye nag lii dañ ko war di delloowaat, xam ne ay xale dañoo war a xam démb. Pour ñu xam démb nag, il faut ñu di leen defal lël ak kasak. Xale yi tey génn nañ dem ci àll ba gis maam mi laal ko, ndax loolu li tax ñu leen laalloo maam mi mooy dañ naa leen képp ku laalut maam mi da ngay dee, te bu la maam mi jàppee bi da lay yóbbu géej. Kon loolu daanaka da ngay nekk entre le marteau et l'enclume. Loolu nag li tax ñu doon ko def, dañuy may xale yi pour mu mën a am fit.
Ne nag àdduna day dox ba tax ñu bëri xaw a bàyyi li nga xamante ne mooy kasak. Terewul nag am na ñoo xam ne ba léegi dinañ def kem kàttan ngir sàmm ko bu baax a baax. Kasak doon faral di ànd ak woy ak fecc cax ak li ni mel. Ñu ne liñ ci jublu mooy tabax xale bu góor bi, wan ka nan la mën a taxawee ci àddunaam ak xew-xew bu mën a am, nan la mën a def ba génn ceeg ndam.
Tàggu na Mbaar Ndiaye bokk ci way yi ñuy def ci kasak. Am na kuñ ci ràññewoon du sekk yaaykat yi, yàlla na borom bi yeesal yërmande ci moom. Ñu jeexal tàggat yaram laata yéenekaay yi ak fukkeelu yoon ak benn ci Coupe du monde beach soccer. Ngeen jéggal ñu nag bu baax ci njuumte gi bi ñuy door. Beach soccer la foofee ci diwaanu Russie. Sénégal nag du mën a Uruguay 5-1. Sànq la ñu doon tase. Loolu nag dugguleen ndax atum 2007 itam ba ñu tasee ñoom ñaar, réewum Sénégal moo ko dooroon 5-2. Sunu gaynde yi ñu leen di ñaanal ci Coupe du monde boobu ñuy bokk ci Russie, yàlla nañ fa jëlee ndam bu kawe seen njoxtu. Ñu ñëw ci ponk bu mujj li ci yéenekaay yi, dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kilifa gu mag te màgg di sang bu tedd ba ca Tiwaawoon, Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes, kàddum yi woon bërki biig la mboolem yéene kay yi xëye tey. L'Observateur, Sud Quotidien, L'As, Les Échos, Soleil National, Walf Quotidien, Libération, Vox Populi, Source A, Rewmi Quotidien, Journal L'Info ak Enquête, ñoom ñëpp xëy nañu jottali kàddu yi Serigne Babacar Sy Mansour yi. L'Observateur tudde ko xutbab Tamxarit. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ne keroog Tamxarit ci guddi ca la defee déclaration, wax ak askan wi ci feebaru coronavirus bi, sàkku ci ñëpp ñu dem ñàkku ji, boole ceekit moytu wopp ji lu ñu mën. Wax na ci réseaux sociaux yi ak ñaawteef yi ñu fi dëkkee, wax na it ak way politique yi ci réew mi. Ponk yi mu junj ci waxtaanam wa moom xalifa général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour, Soleil National xëy nañu ko jukkil ci xëtam mu njëkk moom it, mu di ñàkku yi ngir aaru ci mbas mi, ku jéggu jéggi dayo gi ñu nimiku ci géopolitique bi, jikko yeeg ni ñu yàqoo ci réew mi, mbirum média yi ba ci réseaux sociaux yi, lu ci nekk Soleil National nee nañu xalifa bi wax na ci, woote ne jàmm ci réew mi, woote ak muñalante, woote ak bëggante ci suñu biir. Sud Quotidien nañu fat wala def, Tribune tuddee ko piqûre de rappel. Vox Populi nañu xalif bi di Serigne Babacar Sy Mansour, ak ni ñu ko xamee ci dëggu ga, nëbbul ay dëggam keroog ba muy wax, mu di ci ñi ci pouvoir bi, di ñi ci opposition bi, di député yi ci Assemblée nationale ba ci askan wi, ku nekk wax na ak ñoom. Nee na leen jugal ma toog gi ñu bëgg a jàppe àdduna moo indi jafe-jafe yu bari yi ñu nekkee. Enquête dina kay nañu leçon àdduna la xalifa bi jox waa réew mi. La si ne kay na ko boole ci kit sàkku ci waa réew mi ñu dem ñàkku ji. Nee na coronavirus bi du feebar balaa la. Mu ne it man Serigne Babacar Sy Mansour ñàkku naa te sant naa it sama njaboot ak képp ku ma jege mu dem ñàkku ji. Les Échos nañu kàddu yu am solo la Serigne Babacar Sy Mansour yëkkati. Beneen sëtub Seydi Hadji Malick Sy bu ay kàddoom nekk ci xët mu njëkku Les Échos moo di Serigne Moustapha Sy, njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty, ci ziyaara tam xarit bi ñu doon def démb ci Tiwaawoon. Yéenekaay bi nee nañu fa la waxee moom it wax ju ñuy waxtaane ba léegi. Képp ku bokk ci sécurité am ba ci sax ñi retraité, convoqué na la dimanche ji di ñëw ci Tiwaawoon. Démb ca waxtaan wa it, journal bi nee nañu sulli na fa dossier Hakim Touré, xamle na fa it coalition bu muy waajal ak Khalifa Ababacar Sall, Ousmane Sonko ak waa Parti démocratique Sénégal. Le Quotidien di gam-gamle kàddu yu Serigne Babacar Sy Mansour yi, xalifa général des Tidianes, ak yu Serigne Moustapha Sy yi, njiital Moustarchidine war Moustarchidaty, ba gis ci ay discours yu wuute lool. Journal bi boole ko ki kàddu yu Serigne Moustapha Sy yu muy dànkaafoo Macky Sall ci mbirum troisième mandat. Nee na troisième mandat mi ngi ci xelu Macky Sall, waaye ne def ci boppam ne du jàll. Bu ko ci nit ñi bàyyee, man Serigne Moustapha Sy duma ko ci bàyyi, maa koy lijjanti. Coalition bi mu junju démb, journal La Tribune moom la xëy di lijjanti, gis ne ak lëkkaloo di coalition bu amee ci diggante parti Pastef, parti PUR, Parti démocratique Sénégal ak waa Taxaw, loole li muy wane mooy ñi taxawoon doon xeex ak a jébaane système bi dem nañu fekki système ba. Plateforme ADK taxaw na. Journal Source A nañu démb lañu ko taxawal. Ubbil yéenekaay bi, ADK li muy tekki moo di Abdoulaye Diouf Sarr Dakar a ko soxla. Journal bi nañu ngir bëgg bu ñu jugee ci élection locale yi, mairie bu Ndakaaru mujjee ci loxoy waa Benno Bokk Yaakaar, moo waral maire bu Yoff Abdoulaye Diouf Sarr doon it ministre de la Santé, moom ak ñi koy jàppal tànk noppalootuñu, ñoo ngi dëkkee tuñ tuñ gu amatub àpp ngir loolee mën a ant. Kuréel gi ñu taxawal démb di plateforme ADK, yéenekaay bi nee nañu ñoom ña ko taxawal nee nañu yëf yi du mbirum APR rek, tey du mbirum lébu yi rek, ay association communautaire yu bari ñoo ko taxawal. Ñu taxaw ci xët mu njëkku Libération, Aïssatou Michel Dieng di xale bu jigéen bi dëkk Kabrousse te ñu ne jëkkëri tantam moo ko violé woon ba ëmbal ko. Journal bi nee nañu faatu na keroog talaata ba muy wasin.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, sant leen yéen tamit ci safo bi ak kóolute bi. Rédaction bi ngoon dina fi teew ci kàttan Yàlla ci seen yeneen jotaay xibaar. Jaajëfal leen ci seen safo, jaajëfal leen ci seen cofeel ak seen kóolute, di leen ñaanal aljuma mubarak ak weekendu jàmm et puis bon appétit.